أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin fi lawalina wal axirina wa fi malaqi lahla ila yawmi din. Yasir lahum bihi alladi taasara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Wa awlina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajata kulli muslimi. Amin. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Jiite ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba lim naa liggéeyal sëriñ bi moom ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal si ñoom di Fall moom sëriñ Modou Mbenda ak kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Di ziar jëwriñ son bi nga xamante ni mooy jëriñ daayira bi ak mbokku taalibe yi nekk fii yëpp rek, ak képp koo xamante ni ñu ngi toog di ñuy seetaan. Ginnaaw loolu it, defe naa ne ñetti point ngeen fi tënk, mooy lan moo sabab màggal gi, ak kon mooy dëgg-dëgg sëriñ bi di suñu yaakaar tey ëllëg, ak it nan lañu war a dunde màggal gi muy yóbbal bi. Waaw, sëriñ bi nag daanaka li sabab màggal gi xëy na mën nañoo njëkk foofu, mooy li nga xamante ni moom la jaayante woon digganteem ak boromam. Nga xam ne ci tënk rek, bi mu duggee ci jàkkaam jooju, jàkkee Daaru Xuddoos yi, dugg fa xalwa, la ko yonent bi ak waa ahlu badar gépp feeñu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko lan moo nekkoon sa yitte, mu ne ko ah, li nekkoon sama yitte de mooy leen dong bokk ci ca njoñ ñi muy waa ahlu badar. Mu ne ko loolu yi nag faat na, ndax jihaad moo koy maye, te jamono ji kenn xeexatut ngir islaam, ngir diine, yat amatut, dara amatut. Mu ne ko sama pas-pas de wax dëgg yàlla jéggi na foofu. Mu ne ko am na leneen lu fi des nag, la fa des nag jaayante dëgg-dëgg moom moo koy maye, waaye ñu ci baree baree bari wan nañ leen ko te buñ ko jëlee soriwuñ ci. Mu ne ko ñun de suñ pas-pas ak weesu na foofu, waaye li ñu jaaxal rek mooy ruugi. Ruugi de bu ñu ko borom bi subhaanahu wa taala téyelee, incha allahu suñu jom ak suñu ngor moom ak suñu fit may nañu ko. Mu ne ko nag ci tënk rek, comme que temps amut, mu ne ko kon bisimilah ci gàttal rek. Nga xamante ni loolu moom moo nekk sabab bi nga xamante ni mooy sababu zahir. Nga xam ne ñett yi nga xamante ni mooy sabab bi mooy di Sëñ Tuubaa wax ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi dami, waaye wa an akuna shaafihan li xaw mi. Li ci njëkk mooy dafa am benn daraja boo xamante ni dafa bëgg a àgg, te loolu du mën a ñàkk mu àgg fa. Benn bi ci topp mooy dafa bëgg a nekk ki nga xamante ni mooy xaddiimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ba ca toppit mooy mu ràmm aw askanam. Waaw, mu nam aw askanam, mooy ñett yooyu noonu nga xamante ni mooy sabab yi nga xamante ni mooy sababu baatin ba. La ca des nag di sababu saayir ba mooy la nga xamante ni ñi nga xamante ni ay moroomi sëriñam la woon ci ñu ko mën a waxee, ndax Sëriñ Tuubaa amul moroom, waaye ay sëriñ yoo xamante ni xëy na fii daa nga jàpp ne leen, wala buuri àdduna yoo xamante ni àdduna ñon ñi leen ñoo dem nag daal ko jaxaseeg tubaab bi ba waral loolee am. Waaye li ci ëpp solo rek mooy bi nga xamante ni sëriñ bi dugg na ci jàkka ji ba julli waxtu fajaram woowu noonu, bi muy duggaat ci kër gi ci la ko Jibril alayhi salaam xamal ne ko suñ borom ne ko dig bi jot na. Kon mooy la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon natt yi léegi mu tàmbali. Loolu amee nag ci la araamal boppam sax ndeysaan duggaat ci biir, ndax noonu la teggee ngir gëm gi mu gëm boromam ak nangu gi mu nangu dogal, daal di jaare noonu daal di dem ci dëkk bi. Nga xamante ne mooy bisub samedi boobu xam nga ci la génne xarati yawma sabti amina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Nga xamante ni samedi boobu noonu ci la dajeek tubaab bi.
Waaye njëkk loolu ci àjjuma gi ndax nañ ne bind na benn xasida boo xamante ni day tudd xamitu man yaxsimu ni min darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar, ngir aaru. Waaye nag nee na ginnaaw loolu noonu yonent bi fekk na yonent bi aar ko ba noppi alayhi salaatu wasalaam, mu soog a bind xasida googu. Kon ginnaaw yonent bi mu ko aaree, xasida googu la jël def ko comme kaaraange. Waaye nag bi yooyu yëpp xewee, mu dajeeg tubaab bi tund Jeewal, muy samedi yor yooru samedi boobu nga xamante ni lislaam dafa taxawoon jàkk ngir fay. Waaye boobu xam na ne sëñ bi dong moo fi nekkoon yaakaar gi. Waaye bi tubaab bi dajeeg moom, tubaab bi sax bi muy ñëw daanaka kanam gi xaw na am na nu mel. Sëñ Tuubaa nee na suñ borom wët ibbul na ma seen xol, ñu gis ko maanaam ak tàng goo xamante ni ak doy waar goo xamante ni kéeme na. Waaye nag mu wëlbati ko daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ngir waaye moo leen ko. Waaye bi mu dikkee daa mel ni luñ xëpp ndox mu sedd, mu daal di sedd guyu. Ci leen nag sëriñ bi waxee daan ne ñoom ñu bëgg koo yóbbu ci bis bi, mooy leen digal li mooy ñu fanaan fii ba bët set, nga xamante ni foofu lañ fanaan. Waaye ci biir loolu nee na mbooloo mi sax mi doon ñëw, am na ci koo xamante ni ñu ngi naan ko Sëñ Omar Jaañ, kooku moom daa amoon Sëñ Omar Njaay, kooku daa amoon yéene siyaari sëñ bi. Ginnaaw bi nag bi mu faatoo sax sëñ bi wax na ci moom ay yu kéemtaane, mu nekkoon nit koo xamante ni nit ku baax la. Waaye nag li am solo mooy tund Jeewal googu noonu nga xamante ni bisu samedi bi Sëñ Tuubaa génn di dem ci tukki bi di dem Ndar, bis boobu ne la ñuy war la ñuy màggal muy bisu 18 safar boobu. Kon li nekk sabab bi mooy bis boobu nga xamante ni lislaam dafa taxaw jëkkët ngir fay, Sëñ Tuubaa taxaw daal di siggil lislaam, daal di siggil der bu ñuul. Kon bis boobu noonu la sëñ bi waxoon ñu màggal ko. Ci njaareem nag dafa woo ku ñu naan Sëñ Balla Faali, bëri na nag ay nettali. Bi mu ko waree da ko jox 600, 6 dërëmi ngurdu, 600 dërëmi ngurdu, ne ko nañ ci fàggu kafe ak suukar. Joxaat ko 600 dërëmi ngurdu, daal koy ne ko nañ ci fàggu ceeb ak diw ak yu ni mel. Comme que yéen da ngeen doon sàkku ab bis, bis baa ngi noonu, bu dikkatee ni ngeen ko màggal, loolu mooy ndigal li. Nga xamante ni ñu ci bari sax ci mag ñi dañuy dem ba dañ koy tudde bisu Balla Faali. Am na ñoo xamante ni dañ koy tudde woon Tabaskiwaat. Sa sëñ bi nag ñëwuma fi ngir sos bi daa Tabaski moom yonente Yàlla Ibrahim moom moo ko yor, waaye lii nag màggal la. Kon képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, su bis bi àggatee nag ma ci sant la Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mu ngi ko dundalee ci njaareem. Am na nag ñu joxe yeneen date, waaye li gën a siiw mooy 1921 ci njaareem. Waaye lépp solo ñu ci bëri daawoon dajoo déedéet, ndax ñu ci bëri ci mag ñi jamono bi ci sëñ bi nekk dañ daan nekk seen kër di ko dundal. Dañ ko daan dundal nag ci loolu mooy ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak bernde. Waaye balaa ñoo dugg dëgg-dëgg ci nan la sëriñ bi daan dundee màggal wala nan lañ ko war a dundee, dañuy ñëw ci dëgg-dëgg daraje sëñ bi. Waaye sëñ bi darajaam nekkul loo xamante ni nit ki da ko mën a xam, ndax ku dul Yàlla ump na ko. Najaani minal wara baaxil xaddim allamahum bi anniya abdul xaddim. Kon Yàllaa ko ber, waaye li mën a xam sëñ bi waxtu wu nekk day tudd ne moom jaamu bi Yàlla te nekk xaddimu rasulullahi, ndax wax ngoon ci bindam ci loolu la mën a tënku. Wax na yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatahu muhammadu yaqulu man la si yasalu yaxmadu maliku wala abdul xadimu ahmadu. Kon nga gis ne waxtu wu nekk mi ngi insisté na moom bu ma dara lu dul jaamu bi Yàlla te liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nekkub jaamu Yàlla nag yomb na, waaye li jafe mooy dëgg dëgg jaamu Yàlla nga nekk ko, mooy suñu borom nangul la yow sa jëf, nangul la ki nga doon, nangul la li ngay def, te loolu jëmm ci jamono ji. Ba mu demee ba xam ne it nit ñi matuñ ko seede ci loolu, te yitte yi maanaam yitteem bëgg na ñëpp xam ne moom jaam ko Yàlla, te xam ne nit ñi moom daanaka kenn moomu leen, lu leen neex la ñuy seede ci sëñ bi. Mu ne nag léegi naa dem ci ñeneen seede leenu ko. Shuhuri wa ayyaami gadan li sa waaxidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. Mu ne nag bis yeeg weer yi de bu ëllëgee yoma xam dinañ taxaw ci kanamu suñu borom daan may seedeel man Cheikh Ahmadou Bamba mi jaamu bi Yàlla laa bu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mu nekk daraja joo xamante ni mooy daraja sëñ bi, mooy kon la mu waxoon ci sababu xaybati an Allah arada anal minhu jaha wan akuna xaadiman fi dami waaye wan akuma shafan li xaw mi. Kon loolu day daal di dikkaat. Kon sëñ bi mujj daa nekk dëgg dëgg jaamu Yàlla. Kon it lu waaye mën a wax ak lu mu mënti doon mooy Sëñ Tuubaa moom li mu def te doon ko te wax ñu ko mooy jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon defe naa ne darajaam it ump na ñëpp, ku dul Yàlla suñu borom xamoo dëgg-dëgg darajaam, waaye li mu ñu wax te mën cee jàpp te mën koo gëmit mooy moom jaamu Yàlla la boo xamante ni dafay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sëñ bi darajaam ci liñ mën a dégg ñun fiñ di dégg-dégg yam, ndax dëgg-dëgg xamuñ ko dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa moom kenn kuy dox ci suuf xamoo ki mu doon, waaye li ko tax a jóg mooy nekk koo xamante ni day jaamu Yàlla di liggéey yonent bi. Te liggéeyal yonent bi tamit daanaka ni mu ko doon defee gis ngeen ko, ndax dundam gi saat xaaj na ko salaatu sitta bi matihi sitta taatihi ba tax maati saay. Koo xamante ni nag daf lay wax dëgg Yàlla juróom-benn weer yi day julli ci moom, juróom-benn weer yi mi koy tagg ba pare du yem ci loolu, day ànd ak di ko kii. Kon nga xamante ne loolu tawféex la boo xamante ni lim jaayanteem ak digganteem ak boromam la.
Ba waral ne lii confirmé tamit ba tey ne moom dëgg-dëgg jaamu Yàlla la, dafa waat buy liggéeyal yonent bi, dafa waat ci aqsamtu billaahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baax. Giñ naa ci Yàlla, man Seexul Xadiim maa Rasulullaay ba faaw. Daan nag yem ma foofu, yonent bi lu mu bëgg moom laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma loolu. Kon kooku nga xamante ni daraja ji ko ñor mooy dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nekk jaamu Yàlla. Tey bu ñu fàtte ne suñu borom bi mu dikkee ci moom, moom moo ko dalal ci jëm boppam directement, joxoñ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko kat kenn du agsi ci man te jaaroo ci kee. Nga gis ni mu daan wooy yonent bi, daan ko tagg ci dagg yu tagg yu day, waaye naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yusonu. Nga xamante ne xeetu taggin wu ne taggu na doon alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag yemul foofu, da cee àggoon sax bay tagg ñi nga xamante ni tey mooy saxaaba yonent bi ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax li mu wax ne nit ki bu fekkee da ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te boole ko woyu ci saxaaba yi, taggoo daal du mat. Kon sëñ bi ci loolu la nekkoon ba waral fu mu tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli na ci ay njoñam, julli na ci ay mbokkam, waaye julli na ci saxaaba yi. Waaye nag ginnaaw loolu, li ma taxam rek mooy ni ñu war a dundale bis bi dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaye bis bi ak cant moom, nit ki bu xolam feesee nu mu ko yëgee rek noonu la koy defee. Waaye sëñ bi nag dafa am nu mu bëggee cant gi. Waaye nañ xam ne cant gi, Sëñ Tuubaa ci jëm boppam moom moo ci njëkk a def alalu boppam. Daanaka ci biir wax naa ko ci. Te daanaka alalu boppam bi mu koy def, bi mu wootee, bu fekkee ñuy dégg bu baax, bi mu wootee dafa joxe àddiya, daane nañ def, nañ fàggu sàngam ak sàngam, mooy li ma waxoon léegi, bëgguma ca jaaraat. Waaye bu ca fekkoon na leneen am na lu leneen loo xamante ni gën na ko cee ñor, loolee lay wax. Waaye nag bis bi li ci am solo si dëgg-dëgg mooy bernde yi. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafa mel ak moom alxuraan noo xamante ni ab bisam day bëgg ñu jàngal ko ci alxuraan, day bëgg ñu jàngal ko ci xasida, day bëgg ñu taggal ko ci yonent bi, waaye lay bëgg tamit ñu bernde ci. Waaye dafa nekk bis boo xamante ni daanaka la ci ëpp njëriñ te ëpp ci solo mooy bernde gi. Waaw, alxuraan nag ñëpp xam nañ ni mel diggante ma yonent bi alayhi salaam, dindi ne sëriñ bi, ne sëriñ bi fonkoon na ko lool, amoon na ci ndax leeral na ko: wajal kitaabati maa sakun yaa waahiban wahabta li kun fa yakun. Kon defal yow suñu borom subhaanahu wa taala fu mu mën di nekk téere alxuraan bi ànd ak man, waaye li nga bëgg mooy nga wommatal kun fa yakun teg ko sama loxo. Te loolee suñu borom defal na ko. Kon jàng alxuraan du mën a nekk ci, du mën a ñàkk ci bis boobu, ndax fi ko sëñ bi tegoon, ndax xaritam la woon, ab soppeem la woon, bëggoon na ko lool, te loolu ñëpp xam nañ ko. Te it ci loolu ngir rek bis bi du mën a ñàkk loolu, moo tax daanaka ñu dugalaale ci loolu, ndax ku ne jaar na fi, ku baax ku ne jaar na fi, waaye jëmmi daaray alxuraan moom ci Sëñ Tuubaa lañ ko déggee. Waaw, ndek boo demee Njaareem, xëy na daaraam jooju jamono ba mu fa nekk la ko ci defoon ba tey jii, mooy 1912 bi nga xamante ni ñëw na fa, 1913 ci la sant jooju daari kaamil. Ba mu ko sancee ni da ci ñi fi doon jàng juróomi kaamil bis bu ne, te ba tey jii may xëy booba Sëñ Tuubaa nekkee ba tey, ba tey jii may xëy bis bu set juróomi kaamil dafa wàcc, te bokkut rek li wàcc Tuubaa ak li wàcc Dakar ak yeneen daara yi wër Njaareem. Kon Sëñ Tuubaa am na nu meloon alxuraan, te it ni mu meloon alxuraan kon kenn fekk ko ci. Kon bu demee nag ba ne malakanil qur'aanu tam lii kan yëddum, nit ñi war nañ ko gëm ne Sëñ Tuubaa suñu borom da koo jox alxuraan ci bi leew. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala soxorut nit sax, daanaka danga koy bëgg di ko tagg mu jël alal jox la, waxuma laa kon suñu borom. Kon suñu borom fa ko waaye yem mu yem la fa, te Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal suñu borom ba suñu borom nangul ko, moo tax lu mu ko laaj mu daat koy jox. Kon bis boobu noonu dafa laaj dëgg-dëgg ñu jàng alxuraan te di ko sellal, di ko jàng ni ko sëriñ bi bëggee. Kon loolu du mën a ñàkk. Waaye la ca des it mooy jàng xasida, ndax xasida nañuy wax ne Sëñ Tuubaa daan na tagg takk kaale ci ndiggam, daan jàng xasida di taxaw ci taalum njalabaan, taal bi di tàkk mu taxaw ci di jàng di jàng ba taal bi fay. Nga xamante ni loolu aal dëgg-dëgg la daan doon ak fi xasida yi tolloon. Waaye nag li tax xasida yi naroon te xëy na sax daanaka dañ daan jàng bañ àgg ci benn béet ba nga xamante ni daanaka dañ ci daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanaka dafay ànd ak àll. Ana kan moo wax loolu ci yonent bi? Maa mu ñu ne ko Mbàkke yow la, mu ne damaa yaakaar ne keneen sax da ko wax ba mu bëgg a takkaat la xasaa daal koy liggéeyal ngir moom ni meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xasida ko ñoroon la. Daana wax ne tamit xasida yi moom moo ko bind. Kon ñi ko war a jàng mooy ñun ñi nga xamante ni mooy taalibe yi. Te sëñ bi xasida ñoroon na ko lool. Kon bis bi li ko séq mooy xasida ak alxuraan ak bernde. Bernde nag mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax suñ borom dafa fonk lool lele, moo joxe ñam. Lu mu fonk la, lu mu bëgg la, lu mu bëgg it ab jaamam di ko def la. Moo tax Sëñ Tuubaa daal moom mën nañ ne li suñ borom bëgg yëpp moom da koo ndar kepp. Maanaam lépp lu suñ borom bëgg boo ca demee moom moo la ca man. Muy julli, muy woor, muy nat azaka, donte demul màkk sax ci zahir, waaye ñëpp xam nañ ne dem na ko ci baatin ak ci yeneen ak yeneen boo mënti jël. Moom suñ borom ni ñu xam ne Sëñ Tuubaa li ci ëpp tawfeex gi mu defal. Waaw, ndax it wax dëgg Yàlla Ginnaaw bernde yooyu nga xamante ni sëriñ bi joxe na ndigal ñu def ko, waxuma laa benn sax, waaye beneen ndigal la ci joxe. Képp koo xamante ni sax dem nga ba amoo benn dërëm boo ci def, buñ taagee ñam de nañ ci xéwlu bu baax a baax a baax a baax. Loolu dañ fekk ci li nga xamante ni tamit day nekk sant sëñ bi. Waaye nag li ci tàmbalee ginaar ba giléem loo ci am, foofu li ñuy jàngale mooy Sëñ Tuubaa amul dara loo xamante ni mën naa yéemu ci moom, amul dara loo xamante ni mën naa tuuti ci moom, ngir moom boromam dong lay gis. Kon képp koo xamante ni am nga ci sa dërëm wala sa junni wala sa million, loo ci def it, maanaam incha Allahu taala mel na ne suñu borom nga ko defal. Ndax bis boobu ndigal la loo xamante ni dafa jógee suñu borom direct wàcc ci moom, sëñ bi doog koo joxe. Ndax sëñ bi yàgg na Njaareem, ndax 1912 dafa ñëw, 1912 toog na fa ba 21 di soog a joxe ndigal loolu. Kon ndigal loolu jógewul ci moom. Li ma bëgg nit ñi xam ko mooy Sëñ Tuubaa daawul def dara loo xamante ni jëm boppam lay doon, déedéet. Moom lépp lu mu mosaan def ci si boromam lay dugg, mu jox ko ndigal loolu mu def ko ak lu mënti doon. Ba ci bi ñu dikkaatee ci ginnaaw sax, ba ci tukki bi, tubaab yi convoqué nañ ko ay yoon, waaye ndigalu borom subhaanahu wa taala la doon déglu. Ba ci bi ñu dajee tundi Jeewal, gaa yi bëggoon mu dem Ndar fanaani fa, dafa ndigalu borom la woon la doon xaar. Kon moom amoon na fa mu tegoon borom, bëggoon na ko. Kon bernde du mën a ñàkk ci bis bi. Kon dafa nekk bis boo xamante ni dafa am ñett yoo xamante da ciy daje, mooy xitma, mooy ñuy liggéey bu baax a baax, ndax liggéey boobu bu amut daanaka xéewal du mën a am. Kon xéewalu balaa am faaw liggéeyam, waaye liggéey nag balaa am faaw addi yi ñëw. Waaw, mooy ginaar googu ba ci gilleem, lu ci waaye mën na am daal koy def ci bis bi, sant la ko boroomam. Ndax mel na kat sant googu da cee lot. Te Sëñ Tuubaa xam nañ ne bu demee ba ne sant la leen ma, te pourtant xëy na tukki ba mett na woon lool, waaye waxutoon kaay leen jàppale ma. Xam ne bëgg wax, waxutoon sax kaay leen jàppale ma ci tukki bi, déedéet. Waaye sant gi may sant sama borom ak ni mu mel ci borom ak bëgg bi nga ko bëgg moo tax mu ne ah, man de lot naa ci sant suñu borom ngir teraanga yi ma defal. Nga xam ne tukki bi da ka daan nettali, ñenn ñi tëb di jooy, ñenn mag ñi mooy leen dal leen. Maa ngi musu Yàlla ci ñàkk tukki gi amoon, maanaam tukki gi ñàkk gi am, maa ngi ci musu Yàlla. Ndax daanaka ci tukki gee waral li mu am Sëñ Tuubaa ci tukkam boobu noonu, tukkam bu réew la ko amee. Kon nañ ci berne sellal ci. Dafa nekk bis boo xamante ni képp koo xamante ni boo yeewoo mën ngaa sangu farata sax, sangu ko. Bu ko defee nga ubbee ko alxuraan, ubbee ko xasida. Boo mënee xidma nga xidma, boo ko mënut buñ tegee ci bool yi nga xéewlu bu baax a baax a baax, ndax xéewlu gi tamit dara ëpp ko ci tiyaaba. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Xëy na fa ñuy tëjee suñuy kàddu rek mooy lu jëm ci wàllu chauffeur yeeg doomu aadama yi. Daanaka Sëñ Tuubaa xatalu dara, léppam da ko yaatal. Ndax li mu waxoon ci bayitam xes daam googu rek, ij'al rujuu'i ilaa qawmi sa'aadatana wal takfinaa yawma jam'il xalqi niiraana. Waaw, sama ñibbisi bi daal na nekk texe na may fekk, waaye bu mu yem foofu nañ nekk seenu àjjana ñoom ñëpp. Te loolu suñu borom defal na ko, nangul na ko, ndax liya maddayal xusna wa madda li zayat man li yaquda xablu madiyat. Suñu borom danaan ma Ahmadu may naa la, waaye li ma la may nag bu ko nëbbu faaw nga wax ko nit ñi ñu xam ko. Nga xamante ni loolu moom daanaka moom dong moo la may naa la waaye wax ko, loolu suñu borom dong ko sañ. Bu ko nit defoon dañ naan day wano wala day ngistal, waaye suñu borom dong moo sañ daan na may naa la, waxal li ma la may, dara du ko ci fekk. Kon ñu ngi soññaan ñëpp chauffeur si, kon bu ñu defee ndànk incha Allah mën nañu àgg ci jàmm, egsi ci jàmm. Waaye lépp nag na yaru ci, ñu aju ci yar ak i teggin, ndax bis bu mën a doon, bu waaju baax mën a doon ak bu mu mënti doon, boo jóobee ñàkk yar doo ci jariñu. Te lu ci bari ci xëy na accident yi fi am ak yeneen i ñàkk yar moo ko waral, ak bëgg jiital alalu àdduna te jaru ko. Loo xamante ni boo tegoo fi nga war a tegu, dawee ni nga war a dem, xalaa kulli xaal da nga àgg. Wax dëgg Yàlla du jar te njëkkante, waaye kenn ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Waaw, kon alal ji du ci dara, ndax nit mën naa dem benn voyage, la mu bëggoon ci alal yëpp am ko. Nit mën naa jëm 10 voyage te du tax mu doyal. Kon li am solo mooy faaw ñu jéem a dallu ñun ñoom chauffeur yi, góorgóorluwaat. Ñu baax lañ nag wax dëgg Yàlla, ndax it wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ñuy dimbali ñun ñu bëgg a àgg ci bis ba, waaye lépp nañ teg ko dak ci dal ak yar ak i teggin, bañ a yàkkamti. Kon daal maa ngi leen koy dénk, xam naa samay baay la ñuy doon, ñii samay mag, ñii samay kilifa, waaye nag maa ngi leen dogal ngànt bu baax. Loolu daal laa ne woon ñoom nañ leen ko wax. Waaye yéen ci dem mooy ñun murid yi tamit, wax dëgg Yàlla, nañuy sant sëriñ bi ci suñuy solin, di ko sant ci suñuy waxin, di ko sant tamit ci suñuy jëfin, ndax bisub sant la. Kon ñu ne nañ yaatal suñuy xol bu baax a baax a baax, yaatu suñu jëmm, lu ñu waay def nañ ko jéggal, bu ñuy berne lu ñu waay wax nañ ko jéggal, ak lu ñu mën def lu mu mën toll nañ ko jéggale ngir Sëriñ Tuubaa. Ndax li ñu ciy séentu mooy fay ak Sëriñ Tuubaa, fay fay seetuñ ci fay Masamba, seetuñ fay Mademba. Kon loolee ñu ngi koy soñ ñëpp te soñ suñu bopp bu baax. Xëy na waxtu wi xëy na moo xaw a xat, kon danañ wàcc foofu kàddu gi. Li ci dëng rek ñu ngi koy tuubal ñëpp, ndax daanaka ñoo gën a yées ci murit yi, gën cee ñàkk pëste, gën cee màgg pas-pas. Kon tey ji waruñoo toog fi sax xëy na di wax ba suñ kàddu di dem fenn. Kon ñu ngi dogal ngànt ci ñëpp, di jégalu ñëpp. Ñi ngi teg daal suñuy wax ci Sëriñ Tuubaa li ma waxoon ne muqtadiyan li kulli xibrin di adab xabiri naxwin wa xuróodin wa adab. Képp koo xamante ne daal fi mu ne nii lii ma ci wax gis na ci ak njumte, Maa ngi la ko jéggalu te xam ne ñàkk xam-xam la rek, waaye suñuy baay ñu ngi fi waxuñ, suñuy kilifa ñu ngi fi waxuñ, ñoo lii lépp li ñu ko yóbbu rek mooy amu fit lu ci jubil ñoo xam ne sëriñ bi la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala fayal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.